Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñoo suñu beneen émission waxtaan si xam-xam, di ci am mbégte ak kon di dalal Serigne Aliou Niang. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay te di leen siyaar, di nuyu ñëpp. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bisimilah Seex bi.
Sëñ bi, kii ba tey si suñu laaj rek, xam naa ne ki koy laaj moom xale bu jigéen la. Moom dafa am koo xam ne ni moom la nekkal, waaye fu mu nekk nii jàpp na ne kooku xelam dafa nekk trop ci moom, te day ragal kooku dem seen kër ñu maye ko fa, te moom bëggul sëy kooku. Mu bëggoon daal nga dimbali ko ci nan lay def ba kooku fàtte ko.
Waaw, bëri na nag léegi si jamono ji, mooy jigéen ngay nekk koo xam ni bëggoo ko, waaye am amam moo la ñor. Conseil bi njëkk biñ koy njëkk a jox mooy na ne waa ji bëggatuma la, waa ji dem bi njëkk. Beneen bi si topp, bu ragalee waa ji du ne daf koy liggéey, na ragal a lekk alalam, ndax am na ñoo xam ne ku lekk seen alal duñ la bàyyi ba ilaa yawmi diin, dangay sonn rek ak pexe moo mënti def. Te it boo leen sëyee yàgg-yàgg tas lay mujjee. Moo waral dina am lu mu ko dénk. Na fexe yiy goro gu xonk, daldi ut kaani. Bu waa ji ñëwee mu tibb tànk waa ji, tibb tànkam moom, boole ko gura gee kaani gi, dem sotti ko ci sala ba yoon. Incha allahu rabbi ñoom ñaar dinañ tàqali ko te dootuñ àndati. Waaw, moom loolu ndigal buñ ko ciy jox la. Waaw, kon keneen bu mu ko jëfandikoo ci leneen. Dégg nga? Waaw, te it am loo xam ni it na ko jigéen ñi di bàyyi mbaraan. Wax naa la ko, luy salte mbaraan la gën a salte, ndaxte valoriser fen la. Te fen moom moo gën a bon téeméeri bàkkaari njaalo. Moo ko gën a bon. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal muy fen. Te na ko jigéen ñi di bàyyi, ndax amul benn njariñ, amalu kenn njariñ, amalu ko moom it njariñ. Waaw, njaalo baaxul. Dégg nga? Mbaraan baaxut, asafura, mbaraan baaxut. Kon na ko jigéen ñi di moytu bu baax. Te dina am it loo xam ni it jigéen bul xool mukk ki nga xam ni yaa ko bëgg. Loolu maga ma ko wax. Xoolal ki nga xam ni moo la bëgg. Bu mënee sëy ak waa ji, ndax waa ji mbëggeelam doy na ko nda sëy ak moom. Waaw, bu xoolee nag moom ki mu bëgg dem dugg ci lu ko dal ëllëg moo ko teg boppam. Seede Yàlla. Kon nag jigéen da ngay xool ki nga bëgg, ki la bëgg, waaye bul xool ki nga bëgg. Dégg nga, loolu na ci jigéen ñi bàyyi xel bu baax.
Waaw, sëñ bi, beneen bi nga xam ne nii bëggoon nañ te ñëw si mooy jaaro ubbeeku bi. Bëggoon nañ daal ñu wax si, parce que gars yi ñu ngi koy laaj jaaro ubbeeku bi.
Waaw, jaaro moom duma ci waxati. Xam nga lu tax? Parce que jaaro déjà yow nit ki da nga koy defal yoo xam ne waxuma la jaaro bi rek mu takk ko, waaye sangat yi nga xam ne moom la jaaro bi ànd ak la, fa mu koy sangoo lay commencé gis résultat. Jaaro yi fi am ci kër gi ñooy jaay seen bopp. Moo tax bëggatuma ci sax perte sama temps di ci wax. Waaw, jaaro ubbeeku gi am na fi. Am na fi bu 200 000 bi ak bu 325 000. Dégg nga? Ak jaaro bi nga xam ne mooy jar 140 000. Bu ci waay bëgg day indi turam ak turu yaayam kase, na ma ko waxoon laa ci jaaraatee. Benn yemute ak moromam. Bu 140 000 mbaa xam ne ku ko takk ñàkk def na ni nga def ni doo laaj nit te joxu la. Nit koo xam ni dafa gënoon a dëgër bopp, boo ko takkaloon wala moom mu takk ko jëm si nit ki gën a dëgër bopp ci alal, mu laaj ko daf koy jox. Xoolal ki gën a nay ci boppam nga dem laaj ko, bu naan yëkkati joxe. Waaw, ndaxte yëkkut ak dara. Waaw, moo tax nit ku ko takk foo ko fekk day yor. Poosam moom bu ko dugalee ci loxoom, bu jëlee dugal ci poos daj dara rek. Waaye takk ko, waxuma la nag ay yor, xam nga tey mën nga yor 1000 francs sax yor xaalis. Yorin googu taxu may wax, ay bii 10 000 moo tax may wax.
Yu bëri.
Xaalis moom da nga koy yor mu neex mu naqari. Waaw, xam nga ne xam naa jaaro boo xam ne ci biir 10 000 nga koy jënd bind. Xaatim bi seen koy bind ñu wala ko jaaro nga takk. Waaw, yooyu nag moom mën nga dégg 10 000 bi nga foog ne bu garaaw, moonte bu 75 000 bi rek xoolu jaaro boobu. Bu 75 000 bi rek.
Xoolu jaaro.
Jaaro bu 75 000 bi ñu ko jël xam nañ ko.
Résultat yi moo tax ñoom ñu lay laaj, bëgg nga ci ñëw saa su nekk.
Moom bu 75 000 bi, képp koo xam ne dafa nekk di jaay wala muy commerce, bëgg commerce bi yàgg ci moom, ba noppi commerce lu muy li muy jaay muy dem ba noppi dem ko gaaw ba noppi ànd ak kook barke na ko wut. Waaw, moom bañ na ko, Yàlla na Yàlla barke. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, mooy jaaro bu 75 000 bi. Am na bu 140 000 bi moom dugg ci commerce kese, moom partout la.
Passe partout, commerce, ubbeeku, njarata ak lépp loo xam ne yaa ngi ko soxla wala nga ci jéem a yëngatu, danga ko jot.
Ok.
Dégg nga?
Waaw. Beneen bi, sëñ bi, dañuy ñëw koo xam ne nii ku ñu yóbbu police wala tribunal te dañ la tooñ, ñu bëggoon daal loo ci mën a wax.
Waaw, gis nga bëri na léegi ci jamono ji te dina am yu ma la ci wax. Gis nga ñaar laa lay wax, ñàkk kaaraange, Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxut. Mooy waral nit ki takk ab coowam rek ñëw bëgg la koo xëpp. Yow nga nar koo dékku ci zéro te defoo waxoo tino, dafa yomb.
Waaw.
Dégg nga? Moo tax kenn du tëkku yu tas. Waaw. Waaye gis nga juwale, lu tëkku bi tas def rek, juwale boo agsee nga bég ci moom. Mbaa xam nga ni nomba gii di juwale, ku ko takk, ku takk coow, coow loolu laata moo àgg mu delluwaat ci kawam. Lu ngangut du màtt. Waaye gis nga juwale gi, képp koo xam ni Yàlla dafa dogal mu am ko, Yàlla na Yàlla def xéewal. Waaw, ndaxte moom dama gut fenn résultat yi macha allah. Kon Yàlla na Yàlla barkeel lépp, dégg nga? Waaw, ndeysaan ndaw si dama woo ne ma man li ma gën a jaaxal si nomp gi moom ba ma ko takkee ba tey, man daal man seetlu naa ne moom sama wujj bi moom amatul jàmm. Fan yii day kaas nangam ak nangam rek, ay problème rek, te maa doon amee problème noonu. Ma ne ko la mu defoon moo delluwaat ci kawam rek. Waaw, kii moom dama cee bëggut sax sori lu bari, waaye daal mu ngi nii. Yal na Yàlla barkeel.
Te moom mii daa mel ni moom tamit bañul dugg ci douche ak yooyu.
Non, déedéet déedéet, saa ah gàllaaj buy dugg si dus yàqu daa jar a takk. Nit dèjà sobe la. Baa xam nga loolu.
Waaw.
Kuy dox yaa ngay sobe. Kon gàllaaj buy dugg ci duus yàqu. Li mag ñi daal di ci aaye mooy takk ko di sëy te toju ko, daf cee rafetul.
Def cee rafetul rek.
Daf cee rafetul parce que waaw, laa ilaha illallah.
Mook tëkku bu tas weeyam.
Gis nga laxat jaakum kubra bi, rawaxaan bi kubra bi nga xam ne mooy dox ci laxat jaakum, ma ngi ci. Waaw, ma ngi ci benn ci buntu yu ndaw yi, boo ko xoolee di nga ko ci gis. Am na xaatim boo xam ne moo ci tollu net. Dégg nga? Ndax moom ma ngi ànd ak 50 xaatim. Dégg nga? Moo waral képp koo xam ni Yàlla dafa dogal mu takk ko, na tëdd di nelaw. Moo waral ngay dégg mag ñi naan ku ko takk takk der ak ñoñam duñ la mës a téye. Waaw, moo waral it mag ñi naan képp ku ko takk ab dëkk di xare. Déggoo li ma la ci waxoon 14 10, bëri na mag seede Yàlla, bëri na mag ñoo xam ne ñëwaat nañ fii si réew mi, bu dul woon ak kii duñ dikk. Yàlla daf cee def barke goo xam ni képp koo xam ne suñ borom dogal na nga am ko, tëddal dina xam ne kaaraange moom boo ko doon wër yaa ngi koy door a am. Te doon na kaaraange goo xam ne nit koo xam ne tey kaaraange gi dafa fekkoon ci moom ñu liggéey koo liggéey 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 ba yaram ba yàqu wala la muy song mu yàqu, kii rek lañ koy wutal. Waaw, da ngay gis nag léeg-léeg nit ñëw ñu def ko lu ne, ñu yamale ko si tëkku bi tas, fekk ay mbiram ni mu demee moo tax ma yamale ko si tëkku bi tas. Ndax kii du ku ne moo ko war a mën a am. Juwale gi du ku ne mooy ñëw rek ñu jox ko ko nii, déedéet. Yow loo xam ne yow li ci gën a ndaw tey bërëb boo toog ab ay du fa jóg, loolu duy caaxaan de xanaa. Foo toog laa la wax ay du fa jóg, ay di fa yëngatu mukk mënu ne. Kon kii du ku nekk lañ koy jox. Nit mën na ñëw am kàttan gu nekk, am doole gu nekk, du tax ñu jox ko ko, ñu yamale ko ci tëkku bi tax.
Moom
Am ñoo xam ne nag moom carrément dañ naan la moom lañ bëgg, dimbali ñu ci ak noo mënti def, fekk situation moo tollu foofu. Loo xam Sàmba Sàmba gën laa xam boppam.
Moom luñ koy weccee ko moom 135 000 la.
Waaw, moom 135 000 lañ koy joxe. Te nag maa ngi lay waxal benn affaire. Gis nga ñaar dinaa la ko mosal ci àdduna. Gis nga na gaa yi bàyyi li ñuy jël di ko seeral te jaru ko. Nañ koy bàyyi. Jël mbir seeral ko di ko wecci ko ay 800 000. Nit dama ko jox 135 000, mu ne ma nit jox na ma fi nomba goo xam ne 800 000 laa ko jox. 800 000 la jox nit ki, mu jox ko nomba gi. Ma ne ko kii ba nga takk ko te nomba gi wax mbaa mës naa la ko wax, ku ko takk gént ko. Loolu yéemewul. Ku takk nomba gi gént ko. Ñi ma ko mës a jox ñëpp, ki ko takk sawaay dañu ma 800 000 la ko fay. Nomba gi jour gi mu ko jëlee, gi mu ko takkee la gént gis baayam. Xoolal papa ji dafa jël loxo ndeyjoor bi jox ko càmmoñ bi teg ko ci nomba gi nii, daal di jël sangatu rab bi naan ko kii moom fekk Sëñ Tuubaa. Waaw, lii moom lu mu Li moom lu mu moo tax ak Yàlla na Yàlla barke.
Amiin.
Yàlla na Yàlla barke. Dégg nga li bagage yi ma ko joxoon yëpp la gént. Waaw, gis nga te it ñeneen ñeneen ñi ñeneen ñi ñeneen, gis nga nomba gi man dama ko joxoon nit jàngal ko ko. Waaw, waaye daf ma la ma ci wax yëpp, man dama ne ko ah nomba gi kon nangam ak nangam. Mu ne ma laay cheikh bi nomba gi li nga ma ci waxul lu ko raw sax gis naa ko ci. Waaw, suñu sama benn gone la. Ndeysaan ku baax. Waaye gis nga ma ko joxee. Ndax man damaa yor benn jikko, li ma gën a bañ mooy nit koo xam ne ma ngi lay jariñ ci dara, loo ko bindloo mu bind. Léeg-léeg mu am client bu ko amal njariñ. Jàppale ko moo gën ñu naan sëriñ si yëpp dóorkat lañ. Dégg nga, jàppale ko mu jëfandikoo client boobu, client mën di gis résultat di ko dimbali. Dégg nga, moo taxoon ma jox ko ko, te dafa amoon coow lu mu amaloon ak seen waa koñ. Mu jëloon ko jëfandikoo, waaye lépp ci ndam la mujjee. Muy juwale gi, gis nga boo umee sa kanam, um sa ginnaaw, bal du tàkk, jaasi du jug, nit du fitnaal, nit du la yàqal, mala du jug, dëmm du jug, nitu guddi du jug, yàqkat du jug. Bët bu aay munu ci yow dara, cat munu ci yow dara. Kii tey buñ ci nekkoon di wax bés nag dinaa la mës a indi tarjumaan ji ñu gën koo toj. Waaw, ñaari foy la guddul lool ñu gën jéem koo toj.
Ok.
Waaw, dégg nga.
Ok.
Incha allah.
Kii bi adresse moom moo nekk noonu, benn brak si hôpital Yàgg Maar bi. Téléphone yi nekk noonu ci suñu écriture di 78 287 25 44, beneen bi di 77 853 67 95. Ñu leen di jox rendez-vous si suñu benn émission waxtaan si xam-xam.